De la démocratie.
Kaay leen ñu ànd liggéey suñu dëkk.
Ci xasida yi rek.
Seydi Lom.
RT Music.
Duɗal ngal Allah huɓɓi, say say ñifata. Nangue soko fuɗi towi, jungo wutte wawata wirnude. Ousmane Seydi Lom. Sukaɓe mawɓe, ngare jehen, goto yimen fo yo wallu Ousmane Lom. Ousmane nafalo ilam, ina adda gurdam, cellal ɓalli. Ousmane Lami waɗa ɓuɓri nafoore men yo ngare mballe. Mbiyelom soka haali jaɓon mbiyelom, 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 mbiyelom soka haali jaɓon mbiyelom. Xuma yàq sabar, xuma mboojeen, xuma galamaali, xuma sanc, xuma centre, xuma sama yomba, xuma caareen, Jamagan, Gaye 2, Richard Toll, Escale, Cité Plateau, Cité Ngange, Ngange Ndiaw, Gabdel Khout, campement 1, campement 2, Ndomba Alarba, Jaksaaw, Caabak Mango, jaɓi golle ma. Ousmane, yaa ngi dimbale ndaw ñi, yaa ngi dimbale mag ñi, social bi ci nga dëkk. Mbiyelom soka haali jaɓon mbiyelom, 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 mbiyelom soka haali jaɓon mbiyelom. Ousmane neexu leenam, waaw wallaay kenn bañu ko. Ousmane safu leenam, waaw wallaay kenn bañu ko. Saf na mag ñi, saf na ndaw ñi, waaw wallaay kenn bañu ko. Ousmane neexu leenam, waaw wallaay kenn bañu ko. Vive le changement, vive le changement, vive le changement, eh, vive le changement. Monsieur Ousmane Lom, la jeunesse de Richard Toll est derrière vous.
Dara jaru fi wax ju bari, toog leen, ñun waa Sénégal, Macky ñu doy, moom la ñuy fal.
Dara jaru fi wax ju bari, ndeysaan, ñun waa Sénégal, Macky ñu doy, moom la ñuy fal.
Bu leen ñu andil coow lu bari, cey waay, ñun waa Sénégal, Macky kese moom la ñuy fal.
Dara jaru fi coow lu bari, ndeysaan, ñun waa Sénégal, Macky kese moom la ñuy fal.
Fulla ji ma gis mu koy doxee, ba noppi yaru lool, waa jaa ngi nii, moom la ñuy fal.
Dara jaru fi wax ju bari, ndeysaan, ñun waa Sénégal, Macky ñu doy, moom la ñuy fal.
Ku nekk ngi wax di tëb di dal, toog leen, ñun waa Sénégal, Macky ñu saf, moom la ñuy fal.
Dara jaru fi coow lu bari, ndeysaan, ñun waa Sénégal, Macky kese moom la ñuy fal.
Macky, yar ak teggin gi ci yow mën nga am lu ne.
Macky, yiw ak dal bi ci yow mën nga am lu ne.
Macky, tey ak muñ gi ci yow mën nga am lu ne.
Macky, jom ak fit bi ci yow mën nga am lu ne.
Ñi fi ne di coow.
Macky, bul wax ak ñoom.
Bu tontu jotee,
sa bi lay wax ak ñoom.
Plan d'émergence.
Wër na biir Sénégal.
Foo dem ci biir réew,
Macky def na fa dara.
Mani ñi fi ne di coow.
Macky, bul wax ak ñoom.
Bés bu tontu jotee,
sa bi lay wax ak ñoom.
Plan d'émergence.
Wër na biir Sénégal.
Foo dem ci Sénégal,
Macky def na fa dara.
Dara jaru fi wax ju bari. Fulla ji ma gis waa Sénégal, Macky.
Asalaamaaleykum waa Thiaba. Asalaamaaleykum jeunesse su Thiaba. Asalaamaaleykum femme Thiaba. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen naan Ousmane a ngi nii, Alaaji Ousmane a ngi nii, Ousmane a ngi nii, suñu fierté, suñu lépp mu ngi nii, suñu yaakaar. Xanaa am lu ma leen leeralal tuuti. Lii du élection municipale, lii élection législative la. Te ñëpp xam nañ ni Ousmane Lom musul génn Benno Bokk Yaakaar, mu ngi woon ci biir Benno Bokk Yaakaar. Ginnaaw gi mu demee gisee président, président xamal ko ni élection yi élection am la, na si jàpp pour ñu am majorité à l'Assemblée nationale. Ma bëggoon nag yéen ñëpp ngeen xam ni élection yii nii du Maam Diop, du Ousmane, du Khalil, ñoom ñëpp ñoo bokk benn ndey ak baay. Fi ñuy jëm rek mooy jàppale président de la République. Ma leen di ñaan yéen ñëpp ngeen ànd votel Benno Bokk Yaakaar pour Ousmane mën a am victoire boo xam ni même bu fi amutoon mu yokku victoire boo xam ni tamit dinañu xam ni lii nii toowu Ousmane Lom yokku na ci biir Benno Bokk Yaakaar. Ñu leen di ñaax yéen ñëpp ngeen génn votel ko.
Informer surtout jeunesse bi nga xamante ni nii tey ñoom ñooy tax ñu am résultat boobu. Kenn bañ leen nax ci ay discours. Ñu xam ni le programme du président Macky Sall tey mooy programme bi régler seen problème suba, mooy programme buy régler emploi bi suba pour ñoom. Kon jeunes yi surtout encore, jàppaleen ni président Macky Sall projet yu mu yor pour emploi des jeunes mooy régler seen problème. Donc bu leen dugg ci benn détail, bu leen dugg ci benn engouement bu leen yóbbaale di leen yóbbu fa nga xamante ni nit doo leen teeri. Kon ñaan naa leen en tant que jeunesse su Ousmane Lom, en tant que jeunesse su Richard Toll, ñun ñëpp nañu ànd jàppale président Macky Sall mu am majorité, mu gouverner, projet am yi àgg, ñun ñëpp ñu am jàmm. Yàlla dinañu dimbale ci loolu, parce que li ma gis nii am naa ci yaakaar bu baax. Kon loolu mooy suñu lu tax ñu jóg, dañoo sas boobu nag ci yéen lañ ko yaakaaree. Comme ci yéen lañ ko yaakaaree, yéen la ñu am. Lii ku ko gis day dal xel, kon suñu xel yi dal na. Beneen bi mooy di remercier ñi fi teew ñëpp, parce que su ma limee damay juum. Bi ma remercier jigéen ñi ba pare, damay remercier jeunes yi, parce que jeunes yi bi ñu commencé ak léegi ñu ngi dox de xuma yàq sabar ba njaw delluwaat ba fii ba léegi ñu ngi nii taxaw. Nee nañu tey mitingu ndomb ba lañ jëm. Kon pour vous dire que engagement mënul passé fii. Kon yéen it am ngeen sas, ñun bu ñu amee sas rek am ngeen sas, parce que ci yéen lañ ko yaakaaree. Kon vraiment di leen ñaax encore, parce que jeexul. Dañoo démarrer caravane tey, mais suba dañu am programme, gannaaw suba dañu am beneen caravane bi ñuy def. Bu ñu jeexalee dinañ dem ba Ndombo, buñ ci paree dinañ dem ba Dagana ci mitingu clôture ba. Donc ñun war amatuñu taxawaay. Kon di leen ñaan ñi jóge ci quartier yi, soo leen ñibbee na ngeen porte à porte ci li des ci campagne bi, sensibiliser ba jour ba di ngeen am ci seen ay bureau victoire ba nga xamante ni day nekk victoire bu éclatante. Kon ma ngoone sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, gërëm surtout encore sama jigéen ña nga xamante ne ni balaa may ñëw déjà am nañu nu mu tuddati sens de responsabilité anticipé, ànd ak kilifa yi fi nekk, ñu former seen ay comité nekk benn. Kon tey lépp benn la. Loolu tamit responsabilité, ku am responsabilité moo koy mën a def, di jël engagement sa ginnaaw responsable di doxal ba mu ñëw fekk na yéen a ngi doxal ànd ci, parce que loolu moo am. Bu ma ñëwoon barki démb bu gisuma fi dara xewul, doxaluñu dara, kon dara du fi am. Kon sant nañ leen, gërëm leen. Vive le président Macky Sall, vive la jeunesse de Richard Toll, vive les femmes de Richard Toll.
Waa jaa ngi nii, moom la ñuy fal.
Dara jarul fi wax ju bari ñun waa Sénégal Macky ñu doy moom la ñuy fal.
B.a.-ba de la démocratie.
Kaay leen ñu ànd liggéey suñu dëkk.